5M TV Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di rafetlu bu baax ci topp gi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission Yow la kan. Tey ñuy dalal ko ñuy wax Cheikh Abdou, Cheikh Abdou Nugum Nugum, di artiste nag buñ ràññee lool ci TikTok bi. It moom la ñuy dalal tey. Cheikh Abdou, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak 5M TV Sénégal, ñu ngi lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax waa 5M TV, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu partout dans le monde. Au passage di baalu ñëpp ak si julli gi ñu jógee tey, baal ñëpp, ñaan sama borom mu boole nu baal. Di leen kontaan bu baax, di rafetlu seen teewaay fii ci sama koñ nga xam ne mooy sama lépp, mooy xayra. Aw ma lu dul moom. Ngeen fekk ma nag, li ma gën a neex mooy fi may toog nga xam ne fi laa defee lépp, samay nit yi démb, samay àndandoo, samay frère, fi nga xam ne laay defee lépp. Fi ngeen ma fekk tey, bu ngeen ma xoolee nii xam ne tey fi ngeen ma fekk nii rek laa fi mën a ñëwee. Maa ngi kontaan ci loolu baax, di ziare waa 5M TV, di ziare sunu cameraman, di leen ziare itam.
Cheikh Abdou di artiste boo xam ni ci TikTok bi lañ ko ràññee lool ak YouTube bi. Waaw, Cheikh Abdou, yow lan moo la motivé ba nga nekk ci TikTok bi?
Waaw, man xam naa sax peut-être xëy na TikTok mooy mbir moo xam ni phénomène bu bees la, nit ñu bari nekk ci, waaye man mën naa am bi ma nit ñi di xaw a xàmmeeg yooyu sax, booba TikTok xewagul. Parce que am naa compte YouTube ni ko ñëpp amee, am ko Instagram, am Facebook, am yeneen ak yeneen. Peut-être côté boobu sax ci laa gën a concentré à 100 %. Parce que man TikTok daanaka damay dugal suma ay vidéo, sama idée bopp, mais topp ma ci kenn, du may toppandoo wala genre yooyu. Peut-être nag xëy na ñu bari foofu lañ ma xaw a gën a xàmme, loolu la sama borom namm. Waaye li ma motivé du dara lu dul xëy na lu nekk ci man lu war a génn la rek. Ndax fii ngeen ma fekk, yàgg naa fi toog di def yu mel noonu te kenn xamuma woon wala kenn daawu ma filma. Ndax ñi fi nekk ñoo ma gën a neex fuuf. Xëy na Yàlla moo natt ne xëy na suñu biir dana am koo xam ne dana ci xaw a fës, ñaar nit xam kook ñett. Loolu moom motivé rek ba nit ñi xaw maa xam ak yooyu.
Waaw, Cheikh Abdou, dañ la doon gis ci benn série.
Waaw, mooy sketch yi koor gi. Waaw, loolu moom sama liggéeyu bopp la woon, loolu sama sketch la. Kooru Cheikh Abdou Nougoum la woon, ma ci daan ànd ak Mbaye Sapar, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaaru ko àjjana. Ren la ko fekkewul, ma rendre ko ci hommage, ànd ci ak sama ay nawle ku ñuy wax Yokk Fall, Lamine Jabaay, Ablaye Naar ak yeneen i artistes yu nekkoon ci biir. Gaa yëpp ñu ngi ci woon di ci jàpp ak sama équipe technique, ñoom Babacar Diakhoumpa, maa ngi leen nuyu au passage, ñoom ñëpp maa àndoon ci ak ñoom. Waaye nag loolu sama yëf bopp la quoi, doonut loo xam dama ci daan participer mu jeex nekkatuma ci wala yooyu, franchement.
Waaw, Cheikh Abdou, yow da ngay liggéey wala ci loolu rek nga nekk ci kii yooyu noonu?
Waaw, man lii ma nekk nii dama jàpp ni passe-temps la, en même temps sama destin la, Yàlla moom ma ko nattoo. Mais dama mën sama métier, dama ko jàng ba mën ko. 2015 laa beru yor sama liggéey. Franchement parler, xëy na nag naam lii ma nekk nangu na sama activité yu bare bari, mais doonuma koo xam ne tey bu ñu xëyoon xëy tëj plateforme yëpp nga toog dootoo am loo def. Maa ngi ak sama métier, wax dëgg Yàlla.
Sa digganteeg Mbay Sapar Sapar moom nu demee woon?
Waaw, Mbay moom xam nga loolu wax naa ci waxati ci sax, peut-être ku dugg ci internet bi mën nga ci am ay preuve, parce que bu dul vidéo itam dañ ci am photo wala nga gis ni kii miir ameem la woon, Yàlla boole woon na leen. Naam am na ñu ma njëkk xam ci moom, mais ni ma Yàlla boole woon ak moom ci li ñu nekk néew na ci ku ma ci Yàlla boole woon comme noonu. Du ko ñaanal rek la ñu mën, parce que bëgguma di concentré wu ci sujet boobu, peut-être mën nañu indil loo xam ni te émission bi mën na bañ a àgg wala genre, parce que xam nga comme Yàlla dogal na dem na, nañ ko ñaanal, mais bu ma ci insister rek mooy loolu daal, franchement.
Waaw, Cheikh Abdou moom am na soxna wala?
Soxna waaw, presque ça y est, dernière réglage moo ci des.
Célibataire.
Waaw, mais célibataire la, daara célibataire yi fii maa ko jiite, loolu la Yàlla dogal. Waaye xam naa bientôt incha Allah nugum marié da ngeen ko dégg.
War nga ci gaaw de.
Non, incha Allah yàggatul, Yàlla baax na, incha Allah.
Cheikh Abdou, dañu doon gis ci TikTok bi ngay wax ci diggante Adamo, wax jum waxoon ci diggante Safinatul Amaan ak si Muntaxa, ba loolu juróon ay coow. Ñuy laaj loolu lan moo ko waral.
Waaw, comme jëmm jooju nga tudd. Dama ni woon sax du ma ci détaillé ci wala ma di ci insister, c'est parce que nit bu fekkee matul la nawle du la mat noonu. Te man waxuma woon comme di tooñ wala waxuma woon ngir di bëgg lu ku ma wax lu ma metti wala genre yooyu, mais en tant que murit, en même temps lu mu gàtt gàtt porteur de voix la. Donte ñaar di la ñi ngi may bàyyi xel ci dëkk bi ñu nekk wala lu ko ëpp. Tey bu nit waxee ci yoon wi loo xam ne yoonam nekku ci, ni murit yëpp di amee naqar noonu laa koy amee. Xëy na ñii dañuy am naqar te duñ ko wax. Man maa métti rek génn di ko dolli ne ko ñun bu ñu amee ngànt doo yaa ñu koy waxal. Mais su ma sañoon sujet boobu sax du ma ci détaillé, parce que comme li ma la wax au début rek, nit bu la matul nawle du la mat noonu. Te wax dëgg Yàlla nawlawu ma ko ci yooyu. Franchement moo tax bëgguma di détail muy gën a développé wala naa am na ay kilifa yoo xam ne woon nañ man ni ma bàyyil mu sedd nii ak na. Mais ñun wax ñu ci sëriñ bi lu ñaaw moo ñu gënal nga dañu ko wax ci keneen. Ndax bu ñu daje woon ci mbedd duñu saaga, duñu wax lu nu metti. Xëy na dafa laal suñu pas-pas ñu génn tontu ko. Moo.
Sabab yu bare bare xew ci. Waaye ñu ngi jéggalu ñëpp koo xam ne wax jooju xawoon na laa touché wala foogoo ko woon ci ñun, ñu ngi lay excusé wu bu baax.
Waaw, Cheikh Abdou moom day def ay publicité wala moom ci kii bi noonu rek la yem?
Waaw, man Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant sunu Borom ci li ma ne, ndax li ma ci am akas néew mosuma ko am ci sama liggéey. Wax dëgg Yàlla, xuli xaq walaw kaana muran, nit buñ la deree sa waxal dëgg. Maa ngi def yu bari, maa ngi def yu bari, waaye xam nga àddina dafa xaw doy waar, te it dañuy wax ni ku ñëpp xam fa nga jëm doo àgg. Incha Allah bientôt daal di ngeen gis yeneen projet yu mag yoo xam ne ñu ngi ci travail bu baax ak ñi ci war a àndal, sunu jëwriñ yëpp, staff beeg ñëpp ñu ngi ci. Waaw, waaye nag fii ngeen ma fekk daal moo ma gën a ñor, mooy fi ma dëkk, nga xam ni fi laa defe lépp. Lu ma xewle ñoom ñooy dagg seen it yëpp, ba ci sama cant yu mujj yi. Gis ngeen ko, ñëw ngeen ma fekkal nii nii, ñoom laa defandoo lépp, mënu ma am ñu leen ëpp. Tey ku ma ci defoon lu ma metti ba xeex des ci, dama koy muñ te xam ni donte benn bis defal na ma lu baax, aw ma lu dul ñoom. Maa ngi leen di siyaare waale bu baax baax au passage.
Cheikh Abdou moom, ndax xamante naa ak mbokk TikTok yi?
Ndax amante na ma ak ñoom relation?
Ah.
Waaw, defe naa firnde la ci ñu ni Bawal Art Social, man maay président bi. Yàlla dogal na du sama njàmbaar, du sama dara, waaye du tiktokeur yi rek. Artistes yi nekk Bawal xëy na ñu ci baree nga ca, wala ñi ngi ci gën a xam. Ñoo ngi ci tiktokeur yi, ñu ngi fii, ñi am plateforme yëpp ñu ngi ci. Yàlla dogal ñu daje waxtaan. Xëy na sama jëmm ju xeebu ji xaw leen a doy ba man maa ne ca bopp ba. Te defe naa nit nag duñu sos dara woo kuñ xamul wala ku miinante wut ak ñoom ne ko yow jiite ñu ci nangam. Maa ngi leen di nuyu waale baax waa Bawol Art Social, di nuyu ñëpp, surtout tiktokeur yeeg artistes yeeg képp ku nekk ci diwaanu Bawol, maa ngi lay ziar, waaye miinante na ma ak ñoom lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj moom, li ma ci gën a neex mooy comme li ma waxoon sànq, parce que ñun mënuñu toog ci occasion yi mel nii te duñu wax lu ñu metti. Te fii ñu dëkk, Yàlla dogal na nit ñi xaw nañ ñoo xam, te léeg-léeg ay mbir am ci béréb yoo xam ne fii moo ci gën a yey. Tëli bi ngeen jaar bi ngeen ñëw, gis ngeen da ngeen a teggi ndax ay ndox. Tëli boobu ba Sëñ Saaliw di dund ba léegi ñu ngi koy natt. Am na benn paa boo xam ne lu son lay sol. Xam naa ko ba Sëñ Saaliw di dund ba léegi. Xalifa général bu bees bu fi ñëw, paa bi ñëw natt mbedd. Moom ku bees lay bañ, Yàlla na yéex a ñëw, ndax moom bu xalifa général bi demee ba dëddu rek mu ñëw natt mbedd mi. Tëli isun xorom bi la jógee, tout droit la war a def ba arrêt bu mujj, mu jàdd jëm guy sew, benn bi jàdd jëm pale njuga. Ba léegi mënuñu koo tëli. Fi ñu toll ni bu tawee, barke Alxuraan, am na sama dëkkandoo yoo xam ne ci biti la ñu fanaan. Dañuy wax naan ndaamaatoo kër ñang, ñoom ñëpp sonn nañ. Mais wallahi lazim, fii am na ci ñoo xam ne bu tawee guddi, gars yi dañuy dagg seen nelaw dem di leen jàppale ji, parce que seen lal day feey. Ñuy am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci jataay bi fii, wallahi lazim, ndox mu bari tax na ay lu mat ata ngi nii fanaanuñ seen i kër. Te loolu noonu doonul ñun suñu devoir la, ñun ñoo war a génne suñu xaay defar ko. Am na ñeneen ñu war, ndax fii bu amoon tëli, am ay canal, bu tawee danañ ko pompe, ndox mi dem, ñëpp nekk si jàmm. Xayra nag man bu fekkente ne dañoo dem ba Xayra 2 moom da bokkatul ci fu nu war a defar, wala bu màggal Tuubaa jotee ñun dañoo war a jóge Xayra 2 dem màggali feneen, ñu wax ñu, parce que tëli bii nga xam ne ab paa bu sol lu son la, ba fi Sëñ Saliou nekkee ba léegi day natt tëli bi naan danañ ko defar, ñu koy jox sasay ndox, di ko may café, di ko tibbal añ, te ba léegi raana sax mënuñ ko am. Loolu c'est pas jaadu. Loolu moom franchement lu ñu mett la, te buñu sañoon ñu am ko, am hôpital, ami lampe comme ñëpp. Fii Yàlla moo ñu dimbali, Touba ñu juba fi dëkk, mais bu amoon ñu dënk comme agresseur nañ mel fenn. Kon ba léegi man mi bu may tëri ba léegi lewetal nañ ma ci yoon, kon danañ ma lewetal bu yàgg, ndax fii ni mu rëbeeg ni mu lëndëmee ak ñàkk kaaraange gi fi nekk, franchement bu ñu sañoon suñ ñi nga xamante ne ñooy opportunité yi ñu jàppale ñu ci, muy meeru dëkk beeg ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne yelloo nañu ko, nanu gestu bu baax Xayra 2, ndax Xayra mësta dem ginnaaw, dëkkub Sëñ Fall la, dëkkub Sëriñ Modou la, te ay ndaw fi nekk yu nangoo liggéey, gëm seen bopp, amuñu daray caaxaan. Kon bu ñuy def dara ci dëkk bi, c'est normal ñu gestu ñu bàyyi ñu xel, mais luy am ci dëkk bi ñun ñoo ci mujj am. Loolu c'est pas jaadu, waaw.
Waaw, Cheikh Abdou, kon looy ñaanal 5M TV Sénégal?
Waaw, 5M TV moom li ma leen di wax mooy li may wax si di yëpp mooy ne gaa yëpp di abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal ñu mën cee jot. Sunu chaîne la, ñun sunu chaîne préférée la. Yàlla na Yàlla yokk teraange, xéewal yi. Di nuyu sunu cameraman bi, di la ziare yow tamit, di ziare xayr 1, xayr di ziare waa Bawol gépp, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak xalifa général de Baye Fall Serigne Cheikh Mbacke sama wasi la, ak gaa ñu baax ñëpp, suñu Borom bàyyi leen fi, ñi dëddu suñu Borom yërëm leen. Moustapha Mbaye Sapar, suñu Borom yërëm ko, xaare ko àjjana, moom ñoom fekk ak ñoo ko fekk. Di wax ñëpp nanu waaj màggal Touba, ndax amuñu yitte judul màggal gi.
Incha Allah.
Màggal gi moo gën ci ñun, na ko gaa yi waaj, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, bég naa ci yow, merci.
Jaajëf. Voilà, kon mbokk yi siifur 5M TV, dégg ngeen li Cheikh Abdou Nugum Nugum wax, mu doon lu am solo lool. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.